Jàpp nañ ne tey ji vote de sanction boobu day daal di tënku rek ci li nga xam ne moo nekk justice, ndax comme ni ko madame Yacine Fall doon waxee, lu jëm ci ñi nga xam ne ñoom la ñu faat, ñi ñu gaañ ak ñi nga xam ne aussi kenn ku ci nekk ñu daal di situer sa ay responsabilité. Ndey, ginnaaw loolu dañuy ñëw ci ki nga xam ne également moo yor wàllum intérieur, donc nekk Mouhamadou Bamba Cissé. Coow li bëri ci moom lool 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 yi tamit, on se pose la question à savoir le pourquoi ñu ne maître Bamba Cissé intérieur, coow li bëri ci lool, Ndey Astu, ba mu jaral ñenn ñu daal di dem ci ay plateau fas yéene ci yëkkati ay kàddu yu nekk. Journaux yi moom aussi xam naa dinañ ci dëkk ci kanam tuuti, waaye maître Bamba Cissé moom nomination bëri na coow, Ndey.
Bëri na coow ba pare, maanaam dañoo surprendre. Est-ce que ni ñaari poste yëpp ah? Parce que xaaruñu woon Yacine, waaye tamit xaaruñu woon ki nga xamante ne mooy maître Bamba Cissé. Bien vrai que ni aussi nekk na loo xamante ne daf ko daal di mérité lool, parce que moom tamit gis nañu jàmbaarteem, gis nañu jàmbaarteem trop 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 trop. Du ma ni du ma wax benn trop, mais fukki trop laay wax. Gis nañu position bi nga xamante ni moom maître Bamba amoon na ko ci wala am na ko ci li nga xamante ne mooy réew mi. Umul ñu daal di def tuuti résumé rek ci moom maître Bamba Cissé bi nga xamante ne nekk na avocat au barreau de Dakar depuis 2003 la daal di nekk, la daal di commencé di li nga xamante ne mooy liggéeyam. Donc ñu daal di xamle aussi ni moom moomee daal dina jaar école primaire bu Allié Codou Ndoye bi nekk ci Médina. Waaye ba mu jógee foofu aussi, cycle moyen daal dina ko defee fii ci CEM Soumbédioune. Gannaaw loolu nag la daal di dem lycée Maurice Delafosse, foofu la daal di amee li nga xam ne mooy baccalauréat. Gannaaw loolu aussi mu daal di dem université Cheikh Anta Diop. Oumou Khayri Cissé donc daal di am li nga xamante ni mooy maîtrise am, daal di fa génnee en 2002. Mu daal di positionné wu ci option administration publique. Oumou Khayri Cissé donc ñu gis ni moom am na ay position yoo xamante ni doon na ko défendre fii ci biir réew mi. Waaye it am fi ay kàngam yoo xamante ni yoroon na ci seeni dossier fii ci réew mi, ay dossiers yoo xamante ni médiatisé woon nañu ko. Bu ci mel ni bi nga xamante ni mooy Cheikh Diop bu CNST. Moom yoroon na dossier, waaye it Oumou Khayri Cissé yor na dossier ki nga xamante ni mooy Cheikh, mooy Thione Seck. Moom moo yoroon dossier boobee. Moo yoroon dossier promoteur boobee di Luc Nicolaï, moo yoroon dossier bi, ak pêcheur boobu di Ayib Socé. Moo yoroon dossier bi. Maam Mbaye Touré aussi moom moo yoroon dossier bi ci affaire Khalifa Ababacar Sall bi. Waaye it imam Alioune Badara Ndao moom moo yoroon dossier boobee aussi. Waaye it yor dossier bi nga xamante ne mooy bu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi. Moom moomee moo daal di yoroon dossier bi, maanaam ci dossier yi nga xamante ni moom la ñu médiatiser tuuti. Ci laa leen di wax, waaye am na ci yeneen yeneen i dossiers yoo xamante ni moom maître moo ko daal di yoroon. Ñu doon ko wax nag ne moom moo gënoon tuuti ci avocat yi nga xamante ni moom la ñu gis ci barreau bu Sénégal. Donc li ko fa yóbbu mooy akum njàngam, li ko fa yóbbu mooy akum jàmbarteem, waaye lu ko fa yóbbu aussi mooy akum dëgguteem. Parce que gis nañu ni vraiment Oumou Khayri Cissé nekkoon na ci wetu ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, bokkoon ci li nga xam ne mooy pool d'avocat bu Ousmane Sonko. Gisoon ko aussi position ci li nga xamante ni tey mooy défendre dëgg. Parce que tamit lu waay waxadi waxadi, kenn du ko gis ci affaire yoo xamante ne affaire caaxaan la. Ba affaire Azoura bi sax da nga ko doon gis mu ni mbir mi buñ ko politiser. Maanaam ñun nekkuñu fi pour politique. Ay avocat lañ, dañuy nekk di exercer suñu métier. Mais mbir mi buñ ko ci dugal wàllum politique. Nga gis ni nit bu dëgg mooy wax, nga gis ni nit bu engagé mooy wax, nga gis ni nit bu am détermination, mais nit boo xamante ne umul kenn du ko yóbbu si affaire ñàkk fayda, kenn du ko yóbbu si affaire caaxaan. Kon tey bu ñu ko gisee ci intérieur bi, dañu naan alhamdulilah rabbil alamin. Parce que gisoon nañu ministre bi nga xamante ne moom la ñu joxoon wàllum intérieur, muy Jean Baptiste Tine. Amoon ci ay moment yoo xamante ne dañ cee tolloon. Boo fàttalikoo ci élection législative yi, da nga daan gis ni Ousmane Sonko cortège am ñaata yoon la ñu ko attaqué. Te da nga gis ni ministre bi nga xamante ne moom la ñu joxoon wàllum intérieur yëlu yëyul yàbbi jëm ci lu ni mel. Ba kii nga xamante ne mooy premier ministre moo toog wax pour ñu mën a def plainte. Te loolu sax ba léegi nii amul fenn foo xamante ni mujj na fa. Nga gis ne lu baree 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 bare day xew ci biir réew mi. Nga gis ni ministre bi ñu joxoon wàllu biir réew du addu jëm ci lu ni mel. Ministre bi ñu joxoon wàllu biir réew aussi am ci loo xamante ni dañ naan ko, waxuma ni moom ca la bokk, waaye dañ naan am na ci part de responsabilité, wala sax ca loolu ci mouvance boobu la bokkoon. Parce que boo seetee élection wala sax manifestation yi diggante 2021 ak 2024, moom ci début manifestation yi Jean Baptiste moom moo fa nekkoon. Qu'on se dise la vérité, ci nguuram am na ci ñoo xamante ni ci dañuy ñàkkee seen bakkan. Kon tey ministre de l'intérieur boobee nga xamante ni amoon nañ ko fi, est-ce que kon bu ñu ubbee enquête yi, moom waxuma moo def, waxuma deful, waxuma dinañ ko ci condamné, waxuma duñ ko ci condamné, est-ce que tey duñu xëy suba, suba gannaaw suba ñu woo ko ci lu ne mel? Parce que moom moo commencé woon, par la suite la keneen yeggale. Donc kon tey bu fekkee dañoo am benn ministre de l'intérieur boo xamante ni kenn mësu ko tudd ci ay regroupement, kenn mësu ko tudd ci.
Ay recrutement nervi. Kenn mënu ko tudd ci ay yow kat ma la joxee poste de responsabilité bi, amoon na ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Kenn mësu koo tudd ci lu dul lu am fulla ak lu am fayda ak défendre dëgg. Parce que ku xam dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, xam nañu ni dil la boo xamante ni gouvernement Macky Sall ñoo ko teg pour bëgg a nasaxal Ousmane Sonko, jëlee ko fi comme fa ñu jaar ak Khalifa Babacar Sall, jaar fa ak Karim Meïssa Wade, foofu lañ bëggoon a jaar ak Ousmane Sonko. Dossier bi nga xamante ne mooy dossier Mame Mbaye Niang bi aussi, ñëpp xam nañu ni ay dóor la, te léegi la gën a leer, parce que ki nga xamante ni moom lañ doon tuumaal daw na. Ki nga xamante ni moom moo doon wax rapport amul, jël na bagage am dem. Mais ki nga xam ne moom moo doon wax rapport am na, Yàlla yëkkati na ko, def na ko premier ministre. Waaye tamit wane na ko ak rapport yooyee nga xamante ni moom la doon wax démb ak bërki démb. Kon tey Oumou Khayri Cissé, bu ñu amee maître Bamba bi nga xamante ni fekk ko woon na démb, fekke woon na bërki démb, fekke woon na manifestation yi, Ousmane Sonko ba ñuy toj otoom, moo ngi toog. Maa ngi yor sa benn vidéo boo xamante ne moom mi ngi doon addu di ci jëm, di wax ne lii manipulation la, Macky Sall ak i njabootam ñoo teg lii juste pour faagaagal ki nga xamante ne tey jii mooy Ousmane Sonko. Tey manifestation yi ba muy am, moom mi ngi woon ci terrain bi, xam na, xàmmee na, ràññee na, déglu na information, waaye tamit teewee na moom maître Bamba. Oumou Khayri, li fi xewoon lépp lépp lépp, daanaka politique histoire du Sénégal mën nga koo résumer ci 2021 jàpp 2024. Dafa fekkee ba pare, dafa teewoon ci lieu ya, xam na exactement lan la Sénégalais yi doon dund ak fan la Sénégalais yi di xaar li nga xamante ni tey mooy régime bi. Kon kooku boo ko jëlee teg ko foofu, amul yaakaar naa ni wax dëgg neex Yàlla mooy fajal na la sa soxla. Mooy fajal na la sa soxla. Ñu ci bëri nag nee nañ voilà, Ousmane Sonko da ko faa teg pour mu nekk ci wetam, mais bu ko fa Ousmane Sonko tegee te mu war a mën a jariñ réew mi, na ko fa Ousmane Sonko teg, keneen ku dul moom ko war a mën a jariñ réew mi, parce que loolu lañ soxla. Loolu lañ soxla. Ñaari poste yooyu mooy li ma la wax. Ay poste stratégique la.
Justice ak
yoo xamante ni tey bu doxee réew mi dox, bu doxul réew mi du dox. Parce que poste yooyu la nit ñi gën a soxla, li xew ci biir réew mi ak justice. Lépp lépp lépp, gouvernement Macky Sall, gouvernement Diomaye bii, lépp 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 justice la. Kon nag umul vraiment l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Waaye tamit nit boo xam ne ñun dañ koo soxla woon. Demande nationale la, dañ koo soxla. Nit boo xam ne comprendre na la say jafe-jafe. Nit bi nga xamante ni ba nit ñi di dee moo ngi teewoon. Ba ñuy tëj nit ñi mi ngi teew. Ba ñuy faagaagal askan bi mi ngi teew. Mais nit boo xamante ni umul bokkul ak nit bi nga xamante ni moom dañu moom il est apolitique. Ba réew mi di tàkk, ba réew mi di xar, ñoom ñi ngi woon ci seeni kër. Bien vrai que dañ ni woon ànduñoo kenn. Ànduñoo kenn lañ waxoon. Parce que boo nee Ousmane Diagne, danaan la moom politiqueul. Temps wu Macky Sall, àndal na ak moom, Macky Sall bëggoon na, joxu ko. Temps wu Macky, temps wu Ablaye Wade, Ousmane Diagne ma nga fa woon, Ablaye Wade bëggoon na, joxu ko. Léegi nag temps wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu répété wu waat. Du Ousmane du moo bëgg sax, du Diomaye moo bëgg, mais askan bi ñoo bëgg.
Ñoo soxla.
Te joxu leen. Askan bi la ñu bëggoon mooy ñu daal di accélérer la cadence. Te de moom dafa taxaw ni bu ma kenn teg la pression, bu ma kenn patam patamee, kenn mënuma def loolu loo xamante ne amaana bëgguma koo def wala jotagul. Léegi nag loolu dafay répété wu waat ak ki nga xamante ne peut-être mooy Jean Baptiste. Parce que tamit ay collègues am ñoo fi nekk. Amaana kenn xamul ndax da leen protection la, kenn xamul ndax moom de nature noonu la doon dundee. Kenn xamul ndax bëgg-bëggam la ba yenn yi day xew ci biir réew mi, ñu nemmee ko ak patt pataaral boo xamante ni danga naan waa fii xanaa amul ministre de l'Intérieur. Temps yi gis nga violence yi nga xamante ni doon na am ci diggante force de l'ordre yi ak askan bi. Gisoon nga ko ci ba sax ay résultats autopsie jotoon cee daal di génn. Ay policiers yoo xam ne dañoo ne dañoo doon dàq nit ñi ba ci biir ndox Voilà, ay lap am ceeg yu ni mel.
mi. Daal di lapp yi.
Loo xamante ni tey le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da cee wax. Premier ministre wax ci. Pour moom mu mën a jug daal di nañ ubbi ay enquête. Donc oto boo xamante ni yow pour mu tàq foog nga pousse ko. Dañoo mën chaque jour président de la République jóge ci fa mu ne, jóge ci chaise am, premier ministre jóge ci chaise am, ñu buux oto bi pour oto bi mën a tàq, ñu daal di dem delluwaat ci seeni liggéey. Loolu daf ñuy tardeel. Balaa caag ñu wut koo xamante ne umul, bu ñu ko buuxee mu dem, bu ñu ko buuxul mu dem. Parce que nag lu tax bu ñu ko buuxee mu dem, bu ñu ko buuxul mu dem?
Lan moo tax?
Xam na fan la réew mi toll. Xam na lan la réew mi soxla. Xam na tamit ñii nga xamante ne mooy gouvernement Macky Sall lan la ñu nekkee woon ci biir réew mi. Amul damay protéger samay collègues, amul damay muur samay collègues, amul kii maa ngi moom am na fu ñu jaar donc dama ko war a protéger, wala amul ni man si régime Macky Sall lii laa fa woon, lii fa la ma fekkoon, kon tey damay doxal li nga xamante ne tey mooy demi mesure. Lii lañ doon xaar ci justice, lii lañ doon xaar ci intérieur. Te gis nañu ni Bamba mën na ko, te xam naa ne umul changement dina am, que ñu bëgg ko, que ñu bañ ko. Léegi nag ba tey li tax ñenn ñi jug Naan waaw, dañoo jël gouvernement bi daal di ko def gouvernement bu Pastef. Dañoo bëgg a jël Ousmane Sonko moo jël waxi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg na le, teg ay nitam yoo xamante ni moom moo leen placé. Umul bu fekkee ni Ousmane Sonko day placé ay nit yu war a jariñ askan bi, na leen placé. Suba na placé waat ñeneen ñoo xamante ni dañuy jariñaat askan bi, parce que loolu la nit ñi bëgg. Dafa metti, sa doom tàggu la ni la: "Yaay, papa, maa ngi dem pour xeexal sama réew, xeex troisième mandat, xeex pour démocratie dellu si waat si réew mi, waaye xeex pour Macky Sall bañ a defaat li nga xamante ne tey jii mooy beneen mandat." Nga xëy suba ñu ni sa doom boobu dee na, ana kan moo ko rey? Nga ni kenn xamagu ko. Ban bal moo ko rey? Kenn xamagu ko. Nga gis ay fuu yu génn ci ay télé naan lan ay drone ñoo rey xale yi, Ousmane Sonko moo leen reylu, xale yi ñoo reylu seen bopp. Loolu dafa metti te ñu ngi ci ñaateemu mois, ñu ngi dugg ci suñu 17e mois.
Bu ba léegi presque 18.
Presque 18e. Kenn mënu laa wax ni la kii lañ teg loxo. Mais umul ñaari poste yooyu doxul. Musul dox te doxul. Léegi nag Jean Baptiste que muy Ousmane, kenn neewu leen. Dañ leen a bàyyi, peut-être 2050 di ngeen ñëwaat, mais fi ñu toll nii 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 dañ leen a soxlawul. Fi ñu toll nii dañoo soxla ñoo xamante ni puus mu dem, puusul mu dem, ñoom lañ gën a soxla. Fi ñu toll dañoo soxla ñoo xam ne bu ñu toogee dañuy doxal réew mi. Dañoo soxla ñoo xam ne bu ñu toogee, maanaam li askan bi doon jooy démb ak bërki démb, dañ ciy taxaw. Léegi nag genre Ousmane gii umul. Ñaanuma ko Yàlla, suba Macky Sall bu ñëwaatoon ci bopp réew mi, mën naa jël Ousmane teg ko ci bopp ci wetam, parce que genre Ousmane gi ñooñu la, faruñoo kenn, seen bopp lañ faral. Ànduñoo kenn, seen bopp lañ àndal. Kenn du leen mettre pression. Bien vrai que ni am nañu xam-xam, mën nañ liggéey. Mais ñoom seen yoonu bopp lañ jël. Léegi nag yoon bi ñu jël dafa lent. Comme kay dafa lent te ñun dañoo bëgg a changer réew mi rapidement, dañoo bëgg a xam ñi rey suñuy doom rapidement. Kon yaakaar naa ne ñooñu duñu arrangé. Léegi nag genre Ousmane gii, dama lay jox benn anecdote ci jamonoy Abdoulaye Wade, temps Macky, temps manifestation ya. Ba mu dooree, dañoo jàppoon Alioune Tine. Jàppoon nañ ci ñenn ci ñoo xamante ne waa Y'en a marre lañ. Ba ñu nekkee di manifester bu ci terrain bi, bañ leen jàppalee, yóbbul leen maître Ousmane Diagne, xam nga lan la wax?
Lan la wax?
Libéré leen leen, waxuma leen ngeen jàpp leen. Ousmane Diagne genre nit boobu la, maanaam moom kenn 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 du di ko fii ngay dugg, lii ngay def par force, wala ñii ñi ngi lay xaar, ñi ngi ci bunt bi. Moom yoonam new si, maanaam yoonam lay nekk di dox yoonam, tant que lim ci bëgg a dox pare. Tant que parewul du la wax.
Maanaam yoon wa daal day daagu wute nag.
Yoonam lay moo tax ma la Abdoulaye Wade bëggoon na joxu ko. Macky Sall bëggoon na joxu ko. Mais fii dafa fekk ni Diomaye bëggul, Sonko bëggul, askan bee bëgg.
Ce qui fait la différence.
Mooy différence bi. Lii mooy rupture bi nag. Fee Abdoulaye Wade bëggoon, joxoo ko. Macky Sall bëgg, joxoo ko. Fi mu toll nii nag du Diomaye, du Sonko, mais askan bi ñoo bëgg, joxoo leen. Askan bi toog ci plateau yi, askan bi toog def seeni manifestation. Askan bi wax fu ne daal ni nag vraiment ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice nañ ñu abal ba 2050. Bu ñu réglé li ñuy réglé ba pare, ñu daal di dikkaat, parce que nee naa la démocratie bu ëpp ci réew day rayum réew. Te réew mi kenn jëlewu ko ci yaama neex. Dañ koo jëlee ci force lañ ko jëlee ci force boobu nag dafa am ci ñoo xamante ne boo leen tegee, dañoo war a doxal force boobu. Ba pare bu ñu réglé suñu réew ba sañ sàcc yi ñu yóbbu leen ci kaso yi, ñi rey suñuy doom ñu yóbbu leen ci kaso yi, réglé réew mi ba mu ni kocc ni koroj, 2050 mën ngeen a ñëwaat incha Allahu rabbi, bu ñu fi suñu borom bàyyee. Mais umul choix bi ñu def choix bu baax la, te yaakaar naa ne askan bi ñëpp kontaan nañ ci. Ñu kontaanul mooy kulunaa yi, ñu kontaanul mooy ñi nga xamante ni tey yaakaar nañ ni am na lu ñu def te war nañ leen a yóbbu ca kanamu yoon. Moo tax fi ñu toll nii vraiment amul. Kenn ku ci nekk yaa ngi wut yoon boo jaar. Gis naa ci sax ñuy jënd glace, gis naa ci ñoo xam ne fi ñu toll commencé nañoo changé. Nee naa leen ministre de la Justice bii bokkul ak ba fi nekkoon. Toog sa ay télé di wax lu la neex premier ministre, di wax lu la neex président de la République, di wax lu la neex askan bi, jeex na fi tey. Na leer. Yacine fawul kaful nekk si réew mii nii di semer le bordel, jeex na fi tey, jeex na tàkk. Ñii dañuy liggéey te buñ leen fi tegee liggéey ñu dañ leen fi jëlee indi ñeneen.
Loolu leer na.
Sénégal moom yaakaar naa ne toog fi ñu lay fay te doo liggéey jeex na fi. Yaa fiy toog tey ñu wóolu la, jox la li ñu lay jox. Nga nekk naan da ngay leem-leemal, dañ leen fiy jëlee indi fi keneen. Loolu ñam nañ ko, neex na te duñ ko bàyyeeti. Comme que président la ñuy mettre la pression, amaana ministre ak député. Yàlla na Yàlla def jàmm. Maître Bamba Cissé ñu koy daal di jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Félicité waat ko encore une fois te xam ni vraiment liggéeyam bu rafet moo ko yegg si, moo ko yeggal fii. Liñ naan poste bi lu mu mérito la. Du parparloo, du xaritoo, du leneen. Mais akum jàngam la, mais gannaaw jàngam aussi gis nañu position bi nga xamante ni taxawee na ko ci biir réew mi, mu nekk position boo xamante ni umul loolu la ñëpp doon xaar ci moom. Te yaakaar naa ne Li ñu bëgg ci biir réew mi dinañu ko defal.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Bu ko defee rek mbappulo ci li nga xam ne moo nekk nomination bi ni mel diggante justice ak intérieur bu maître Mouhamadou Bamba Cissé bi, comme ni ma la koy waxee rek, jur na coow lu bëree bëri ba mu jaral ñenn ñi daal di dem ci ay plateau télévisé. Waaye mu mel ne inquiétude dafa daal di feeñ ci li nga xam ne moo nekk seen kaddu ba ci seen kanam. Ci loolee bopp loo dañuy ànd ak ki nga xam ne moo nekk suñu mbokk taskatu xibaar bi di Maimouna Ndour Faye. Ginnaaw moom itamit ñu daal di nemmeeku ak invitation ab plateau, mu daal di àddu rek jëm ci ki nga xam ne moo nekk maître Bamba Cissé, et il a insisté sur le nom et la personne. Nee na maître Bamba Cissé mi nga xam ne moo nekk avocat bu Ousmane Sonko. Mais lan moo tax mu insisté ci? Man dama jàpp ne peut-être am na loo xam ne moom am na lu mu xam lu Sénégalais yi xamul, wala ndax tey ji dafa am lu muy sóoraale ci li ñu mën a jàpp.
Tegal boo paree nga tegal moo li mu wax.
Voilà.
Parce que internet yi, xam nga day baax parfois bu ñu comprendre lu wala bu ñu dégloogul. Am na ci ñoo xam ne déglooguñu exactement lan la Maimouna Ndour Faye wax. Gannaaw ba mu demee ca France, ñu daal di fa def ak entretien ba pare, daal di dikkaat fii Sénégal pour wax ni daal vraiment Ousmane Sonko daal jël na ay nitam teg leen ngir mun a doxal réew mi. Waaye insister ci li nga xamante ni Oumou Khayri Cissé mooy daal ni Ousmane Sonko dafa daal di pastéfisé li nga xamante ni mooy gouvernement bi. Léegi tegal audio bi, bu ko defee internet yi dégg ko, ñu daal di mun a faram-fàccee kàddu yi ak lan la ci daal di jublu moom Maimouna Ndour Faye.
Voilà, ñoo ànd ceeg yéen daal di dikkaat ci waxtaan
Le gouvernement. Yacine Fall au ministère de la Justice, Bamba Cissé, avocat de Ousmane Sonko, qui est devenu un ultra radical. Bamba Cissé est devenu méconnaissable. Il est devenu méconnaissable. Bamba Cissé, c'est maintenant un ultra radical.
Ah bon?
Ñu jël ko yóbbu ko ministère de l'Intérieur. Lisez la suite. C'est-à-dire tout li Ousmane Sonko di doon wax naan il faut un parti état, mbiru état bi dañ ko war di waxtaanee ci parti bi, nitu parti bi ñoom ñoo war a nekk ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bi ak ci yenn ak ci cercle de décision yu importante yépp ñoom ñoo fa war a nekk. Bamba Cissé au ministère de l'Intérieur.
La sécurité.
Avocat de Ousmane Sonko.
Voilà, donc day interrogation bu Maimouna Ndour Faye mu ngi noonu. Ne tam maître Bamba Cissé, avocat bu Ousmane Sonko au ministère de l'Intérieur, lan la ñu mën a xaar ci li nga xam ne moo nekk posture wala poste bi nga xam ne jox nañ ko maître Bamba Cissé? Mu ngi mel ni moom daal dafa xaw ma nan lañ koy waxee, maanaam dafay séentu li nga xam ne moo war a ñëw wala lii ñëw moom da koo gis ba pare.
Ah amul. Nee naa la fii daal ku fi sa fit dem, c'est parce que am na loo xamante ne def nga ko. Loo xamante ne tey jii nii amaana suba ginnaaw suba mën nees nañ la caawoo ni la kaay nag nga daal di jël li nga xamante ne mooy ses responsabilités. Lan la wax? Nee na Ousmane Sonko a pastéfisé le gouvernement. Insiste ci Ousmane Sonko a pastéfisé le gouvernement. Léegi ma ne ko Ousmane Sonko moom bu fekkee ni gouvernement bi nekkul gouvernement Pastef, lan la bëgg a nekk? Da ngaa bëgg a nekk mu nekk gouvernement bu APR? Macky Sall, est-ce que ba mu fi nekkee da nga cee gisoon kenn koo xamante ne Pastef la bokk?
Ne ko arrangé la fi tegoon.
Waaw, mais ñi mu gis nga umul. Wax dëgg Yàlla, booy xeex ba gagné combat bi, da ngay àndandoog ña nga doon xeexandool. Léegi nag problème bi du lenn lu dul maître Bamba Cissé dafa comprendre li nga xamante ni moo xewoon ci biir dossier, parce que moom moo nekkoon avocat bu Ousmane Sonko. Moom moo doon défendre Ousmane Sonko. Te nee naa la, depuis kañ la woon ba ñu lever immunité parlementaire bi ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ca Assemblée nationale? Te boobu nee naa la Serigne Bassirou Gueye moo nekkoon li nga xamante ne mooy procureur. Lan la Serigne Bassirou Gueye defoon? Dafa daal di bind rapidement. Nee naa la ba ñuy lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, en 24 heures lañ ko lever. Te pourtant bu Farba Ngom duré de une semaine. Bu ki nga xamante ni mooy Moustapha Moustapha Diop daanaka duré na une semaine.
Diop.
Bu keneen ak keneen duré na une semaine boo xamante ne jël nañ ko ci suñu temps pour mën a lever li nga xamante ne mooy seen immunité parlementaire. Léegi nag bu Ousmane Sonko, en 24 heures levé nañ immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Naka lañ ko levé? Dañoo dem jël ay dossier, ay photo yoo xamante ni kenn xamul photo lu mu doon, ay nit yoo xamante ni melokaan bu leen neex, yóbbu ko Assemblée nationale pour dem convaincre leen loolu, pour wax leen ni kii kat ci lii lay yëngu, donc nañu lever immunité parlementaire am rapidement, jébbal ko li nga xamante ni mooy yoon. Boobu maître Bamba Cissé moo nekkoon avocat bu Ousmane Sonko. Xam na bu baax li Serigne Bassirou Gueye defoon ci dossier boobu, parce que Ousmane Sonko ba mu génnee mi ngi ko doon xamal askan bi. Mi ngi naan Serigne Bassirou Gueye ci sama PV dakaa jël modifier ko, xool lu ko ci neex mu bàyyi ko ci, lu ko ci neexul mu jël feutre bu jaune baare ko ba mu neex ko. Donc kon ki nga xam ne mooy maître mi ngi woon ci Dossier boobu noonu, xamoon na exactement lan moo ci nekkoon part de responsabilité gouvernement Macky Sall, rawatina kii nga xamante ne mooy Serigne Bassirou Gueye.
dossier bi.
Moo tax Serigne Bassirou Gueye moom tamit ba ñu ne xam naa ni ministre de l'Intérieur maître Bamba Cissé, fit ba moom tëf tëfi na.
Xam naa ne ba mu yóbbu woon 10 valises, mu ngi yónnee waat yeneen 10 pour gën a toog, mais dina dikk parce que moom am na loo xamante ni defoon na ko ci dossier boobu te dafay leer. Dafay leer. Waaye aussi umul ministre de l'Intérieur mbaa xam nga ne am na prérogative tey jii nii nit war a génn réew mi. Ñu xam ni kii kat, même bu fekkee ni tey jii yoon soxlaagu ko tey tey tey, mais am na dossier yoo xamante ni moom laale na ci, takk na ci, bu ko neexee dafay bind pour wax ni kii bu mu génn réew mi. Comme la daloon Mansour Faye. Mansour ba mu doon def ay valise am pour di génn. Ñu ni Mansour ñi ngi koy tooñ naka, parce que gisuñu ministre de l'Intérieur bind benn yoon daan ni kii kat lii lañ koy toppee, warut a génn réew mi. Tey jii nii amaana ñiy génn, ku jotut a génn moom ba heure bi dootoo génnati. Avec maître Bamba, ku jotut a génn ba léegi nii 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 nii.
Génn teggeeku na la.
Dootoo génnati. Moom nag moom mi ci affaire Adji Sarr bi, Ousmane Sonko, kii nga xamante ni tey mooy maître Bamba moo nekkoon avocat bi moom Moo xam lépp li nekkoon ci biir dossier bi, te moom mii di Maïmouna Ndour Faye am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko.
Bien sûr, oui.
Yaa ngi koy fàttaliku. Ci affaire bañ doon wax naan nañu respecté code de la presse. Ba mu ne moom respecté wul woon, du respecté dara. Par la suite la respecté, xam ne fii respecté moo fi sës. Ci la waxee woon moom Maïmouna Ndour Faye daat ni man sax jotoon nañ maa fay. Bëgg a fay pour ma ñëw couvrir Adji Sarr ba muy def.
Oui, mooy entretien
sortie boobu, entretien boobu nga xamante ne dañu ne woon am na lu muy déglu ci nopp yi, am na koo xam ne moo koy dicté lu muy wax. Mu koy wax. Moom Maïmouna Ndour Faye mi waxoon na ni moom woowoon nañ ko pour mu ñëw daal di def li nga xamante ni mooy couvert, mu daal di koy couvrir. Mu couvrir woon li nga xamante ne mooy interview boobu. Léegi kon moom xam na ni affaire yu njuuj njaaj la woon, xam na ni affaire yu deal la woon, xamoon na ni mbir mi dañ koo jël pour salteel deru Ousmane Sonko moo tax ñu def ko. Mais boobaak léegi moom xamoon na lan moo nekk ci biir, lan moo tax génnul mu dénoncé woon ko ci jamono jooju, wala mu bàyyi ba ñuy accéder au pouvoir mu génn mu dénoncé ko. Mais dafa doon toog ba nit ñi ñu ni ko doo divulguer parce que respecté woo code de la presse. Mu daal di doog a génn di wax ni man sax gouvernement bee jotoon nañ maa wax ne ma kaay nga couvrir pour fay ma, mais man damaa bañ. Est-ce que suba ginnaaw suba ginnaawaat suba moom mii duñ ko ci woo? Kenn xamul. Kenn xamul ban degré la ciy am ci implication. Kenn xamul. Léegi lan moo tax mu bëgg a insister encore une fois ci dañoo jël mbir mi teg fa ay affaire, teg fa ay nitu Pastef? Maître Bamba Cissé, ci affaire Mame Mbaye Niang ak kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, moo nekkoon tamit avocat ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Xam na la nekk ca biir, xam na la nekkul ca biir. Jour ba ñu demee ci procès bi nga xamante ni moom mooy seen dernier procès, Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ba Ousmane Sonko génnee di ñibbi, ñu bàyyi Mame Mbaye Niang mu dem ñibbi këram nice, jàpp Ousmane Sonko, toj otoom, jël ko dugal ko ci oto bip. Jour boobu noonu def na discours moom maître Bamba Cissé. Boo leen bëggee mën naa leen a tegal kaddu yi nga xamante ni moom la daal di yëkkati woon ci jamono jooju. Daal di ni Ousmane Sonko dañ koo toroxal. Ousmane Sonko dañ koo xañ li nga xamante ni mooy akam ak yelleefam. Ca jamono jooju moom Bamba Cissé ma nga fa woon, parce que moom moo nekkoon avocat bu Ousmane Sonko, bokkoon na ci kon ñi nga xamante ni tey ñooy ay avocat yu Ousmane Sonko. Kon kooku tamit dafa nekkoon au cœur de l'action. Xamoon na exactement fan la mbir mi tolloon. Xamoon na tolluwaay réew mi, mais xamoon na ni gars yi Macky Sall yi lan la ñu defoon ci dossier bi nga xamante ni mooy dossier Ousmane Sonko boobu ak Adji Sarr. Waxal.
Bu ko defee rek, ami internet, ñu daal di partager vidéo bi, daal di koy liker ci nu mu gën a yaatoo, ndax da ci am solo bu baax a baax. Bu ko defee rek ñu daal di fàttali ne li nga xam ne moo nekk wàllum intérieur, ñu joxoon ko Jean Baptiste Tine, tey ñu jox ko maître Mouhamadou Bamba Cissé. Justice bi nga xam ne maître Ousmane Diagne moo ko yoroon, ñu daal di koy jox madame Yacine Fall. Donc mu nekk deux secteurs yoo xam ne sénégalais yàgg nañu revendiquer des changements par rapport à ces postes. Kenn ku ci nekk nag ñu ngi xaar li nga xam ne moo nekk sa xalaat via li nga xam ne moo nekk les commentaires. Bu ko defee ndey ñu dëkk ci loolu.
Aïcha, Lii la ci waxoon ca jamono jooju.
Oui.
Ne leen léegi ñun dañuy jël si Sonko parce que da ngeen ko bloqué yéen gendarme yi, te loolu moo tax mënut a ñëw tribunal. Léegi dañ koy jël si indaale oto bii ngeen gis. Léegi bi ñu ñëwee, gendarme ne ñu d'accord, mais loolu solution la. Ñu ne leen juge bi da koy xaar. Ñu ne non, bu ñu ko bàyyee mu dem rek kon xaar waa day xaw a doy waar. Léegi après ñu ne foog ñu coller ko beneen infraction. Ci lañ ñëwaat ne léegi dañ leen yóbbu pour trouble à l'ordre public et participation à une manifestation non autorisée. Donc il fallait que tey ñu coller à Sonko une infraction. Donc ils ont réussi à le faire. Te pourtant ñun bi ñu ñëwee dañ leen offrir suñu service, ne leen léegi na ngeen bàyyi ñu jël Sonko yóbbu ko au niveau du juge. Donc xam naa ñu ne seen xel non, bu ñu ko yóbboo du baax parce que day koy bàyyi, bu ñu ko placé sous contrôle judiciaire wala yooyu day génn triomphalement. Ñu xam ni loolu du baax ci ñoom. Ñu ne léegi dañ ko coller une infraction pour régler définitivement le problème, parce que dossier viol bi kenn mënu ko ci condamné. Donc c'est ça. Gisuma ñu menotté ko, mais dañ ko taxañ, dañ ko nu mu tudd, dañ ko téye yóbbu ko parce que du nangu ñu koy. Gisuma ñu, en tout cas waaw, xam nga toroxal nañ ko. Toroxal nañ ko parce que góor taxaw nga jël ñett ko yóbbu.
Voilà Oumoul, le jour bi yaakaar naa ni ñëpp fàttaliku nañ ko. Jour ba ñu tojee oto Ousmane Sonko. Jour ba ñu taxañee Ousmane Sonko, jour boobu ñun ñii ña nga fa woon. Allô Sénégal, groupe Allô Sénégal ña nga fa woon. Ba ñu tojee verre Ousmane Sonko, ba ñu taxañee Ousmane Sonko, dugal ko ci oto bi, askan bi yuuxu. Xamuñu woon exactement fan lañ ko bëggoon a jaarale.
Koy jëmee wi.
Nit ñi, information yi jàll, ci lañ ko jël yóbbu ko biir këram. Bañ ko yóbbee biir këram, jour boobu noonu ñun ña nga fa woon. Bañ ko yóbboo biir këram, barricade buntu këram, ca buntu këram askan ba daje fa. Ñu gazé ñépp ña fa nekkoon. Jour boobu noonu umul, am na ci ñu bari ñoo xamante ni ca lañ jëlee ay gaañu gaañu. Man am na ci koo xam ne ñoo bokkoon benn oto, taskatu xabaar la. Ci bopp bi, ci boppam, ci bopp bi lañu sànni li nga xam ne mooy lacrymogène. Bu ko defee boppam ba daal di dagg, ñu amee ca ay gaañu gaañu. Te am na ci ñooñu lu ñu ci ndaw la, am na ci jour yooyu, jour boobu noonu ñu ca ñàkk seen bakkan. Léegi maître Bamba Cissé moom tamit jour bi ma nga fa woon. Fekke na la nga xamante ni moo xewoon ca terrain ba, mais fekke na aussi la ñu bëggoon a def Ousmane Sonko, te comprendre na exactement lan la ñu bëggoon a def Ousmane Sonko. Mais Oumou Khayri, kii kan moo ko gën a maîtriser situation réew mi?
Ak ñu nettali ak nga xam ne mooy ka fekke situation du doon benn wi.
Maa fekke Maa teewee woon. Ba ñuy toj oto bi maa nga taxaw. La nekkoon si dossier bi xam naa ko. La lañ ca def ci ay manipulation yëg naa ko. La ñu def askan bi xam naa ko. Léegi kii kan moo ko gën a fekke? Kii nga yokk ko intérieur, kii comprendre na lan moo xew ci biir réew mi.
Bu nettali amee mooy gën a xam la ca
Mooy gën a xam parce que moom moo teewee woon. Moom ma nga fa woon. Jour bi, je me rappelle très bien, ba ñu tojee oto Ousmane Sonko, dugal ko ci oto bi ba yóbbu ko këram. Cité kër góor gi, ba barricade buntu këram. Ci ngoon gi Ousmane Sonko dafa bëggoon a def point de presse ci siège am. Ba mu génnee buntu këram, ànd ak ñama war a àndal ngir dem ci siège ba expliquer les Sénégalais exactement lan moo xewoon ca jamono jooju. Lan la ñu def? Dañ koo dogaalewaat ci yoon bi, jël ko yóbbuwaat ko këram. Di mel ni moom nekkul sénégalais wala amul droit génn këram pour dem waxtaan ak ñi nga xamante ni tey jii ñoo ko topp di ko déglu. Lan lañ def? Bàyyi Mame Mbaye Niang mu génn def point de presse am, wax lu ko neex. Pare dem këram. Ñu jàpp Ousmane Sonko, toroxal ko comme ni ko maître Bamba Cissé waxee. Taxañ ko yóbbu ko biir këram, mu war a génn waxtaan ak ay njabootam, ñu taxañaat ko yóbbuwaat ko biir këram. Ba jour boobu noonu, kii nga xamante ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo def discours bi. Mi ngi naan président Ousmane Sonko, pour wax la ni leen mbiru suñu borom kenn xamul. Tey Macky Sall ak i ñooñam bu ñu géntoon ni kii di maître Bamba Cissé bi nga xamante ne gi gis na ni dañoo doxal akub yaama neex ak manipulation ci dossier yi nga xamante ne mooy dossier bu Adji Sarr Ousmane Sonko, muy dossier bu Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, waaye dossier bi nga xamante ne moom la ñu mujjee woon a topp Ousmane Sonko muy wàllum vol. Bu ñu xamoon ni kii suba ginnaaw suba mooy nekk ministre de l'intérieur, dañuy daal di xamaat seen bopp ci lu bari. Pour wax la ni la Yàlla mayewul dara, dafa able. Te lii mooy jàngatu àdduna fii. Jàngat fii la mën a yem. Xam nga parfois dañ naan la boo génnul doo xam àdduna. Lii jarul ngay génn. Lii fekkeel diggante 2021 2024 pour xam histoire Sénégal benn, ñaareel ba pour xam mbiru Yàlla. Parce que ki nga daan taxañ di ko xañ ay ak ak yelleefam tey mooy premier ministre. Ki defoon benn poste pour wax li ko metti ci xolam, kooku noonu nga tëj 11 mois de détention, moo génn nekk président de la République.
Nekkaale président de la République am.
Nekkaale président de la République am. Kii nga xamante ni daan nga ko tëj ci ay ak ak ay yelleef, mu dem nekk président de l'Assemblée nationale. Kii nga xamante ni da doon toog ci plateau def émission am, pare ngeen jël ko taxañ ko yóbbu ko ci kaso bi. Te moom lañ jox ministre bi nga xamante ne moo yor wàllum culture. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne umul. Lii jàngatum àdduna, lii jàngat kese la. Jàngat kese la. Lii mooy rien n'est éternel. Yàlla lu mu la jox tey, bu subaa dina ko nangu jox ko sa moroom. Mais ba mu la ko joxee, ndax yaa ngi ci doon def lu baax? Ndax yaa ngi ci doon def lu jub? Ndax yaa ngi ci doon def loo xamante ni tey bu ñu ko gisee dinañ ne ah, kii kat lañ ko joxoon teg na ko ca yoon. Léegi nag li tax nit ñi tiit mooy maître Bamba Cissé dafa comprendre fan la réew mi toll. Maître Bamba Cissé dafa maîtriser lu baree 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 bari. Suba ginnaaw suba ginnaaw waatu suba. Man xam naa ne bu fekkoon ni maître Bamba moom la ñu joxoon ministre de l'intérieur ba woon, kii di Bassirou Gueye bi nga xamante ni Serigne Bassirou Gueye bi nekkoon OFNAC, Mujjee nekk OFNAC te nekkoon fi procureur de la République, du génn réew mi.
OFNAC, oui.
Parce que dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, am na luñ ko ciy laaj, dina ci ay responsabilités. Mais bu nekkoon ni kii di maître Bamba Cissé moo nekkoon intérieur ba tey, moom mii di Serigne Bassirou Gueye du génnaat réew mi ci beneen anam. Mooy OFNAC gi ni mu ko yoree ak ba nga xamante ni tey Macky Sall ci la changé OFNAC, te kii nga xamante ni mooy Nafi Ngom Keïta njëkkoon fa nekk.
Lu toll ci 25 këyit yu ñu xaatim, mu joxoon ko Serigne Bassirou Gueye pour ñu ubbi ci ay enquête. Ay nit yoo xamante ne dañoo jàpp ni dañoo enrichir ci ndodd askan bi, ñu waroon ci ubbi ay enquête. Dinañ ko laaj nañ ko lan moo tax ba nga fi nekkee procureur, ñu jox la dossier yi pour nga ubbi ci enquête, lan moo tax defoo ko? Waaye ba lan moo tax ba nga nekkee ci boppu OFNAC aussi, am ci ay nit yoo xam ne tey ña nga ca loxoy yoon, ñu waroon leen a dolli laat enrichissement illicite, koppar goo xam ne da nga koo jéem a lewal te lewul, ci ndodd askan bi nga ko amee ci lu illégal, ñu waroon leen ko ci dolli, lan moo tax dolli woo ko ci? Waaye tamit kii di Antoine Félix Diome, bu du rëccagul, moom xaw ma génn na, xaw ma génnul, pataalalam Dina ci Dina ñëw wuy si.
de l'intérieur bi. génn. Nañ ko dégg.
Dina ñëw wuy si ci intérieur bi ñu ko joxoon ak li fi amoon, nit ñi fi dee, Covid 19, leneen ak leneen, dinañ ko ci woo. Moom Antoine Félix Diome dina ci ñëw wuy si. Ñeneen ñi nga xam ñu ngi woon ci gouvernement Macky Sall gii, dinañ ñëw wuy si. Ñoom ñu ci baree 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 bari yoroon fi ay poste de responsabilité, dinañ ñëw wuy si ci lu fi xewoon, ci ñii ñàkk seen bakkan. Omar Youm, dinañ ko laaj part de responsabilité am, ministre des forces armées. Général Moussa Fall, kenn fàttewu ko, kenn fàttewu leen. Bu ñu jàpp ne nit ñi dañ leen a fàtte, gis naa sax am na ci ñoo xam ne ñu ngi naan waa ñii moom xanaa dañ leen a bàyyi, ñii xanaa dañ leen a bërgël.
Billaay, bàyyi wuñ leen.
Seen tour moo ñëwagul woon. Mais nag lenn dafa am, ministre de l'intérieur comme kay moom am na prérogative bind ne nit ki bu mu génn réew mi, même bu fekkee toppeewaguñ la dara, mais yow am na ay dossiers yoo xamante ne mi ngi lay xaar. Am na ñoo xam ne ba léegi kenn toppeewagu leen dara de, mais ay dossiers ñi ngi leen di xaar. Ku ci mel ni Serigne Bassirou Gueye, kenn toppeegu ko dara, mais ay dossiers da koy xaar. Dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko, da nga ko ciy mën a génne?
Mënu ci génn.
Mënu cee génn. Tey benn Antoine, li xewoon ci réew mi, ay ñàkk ñi ñàkk seen bakkan, da nga ko cee mën a génne? Moo yoroon intérieur bi, mënu cee génn. Omar Youm mii 2023 moo fi yoroon ministre des forces armées, munoo koo génne ci li fi xewoon. Général Moussa Fall, munoo koo génn ci li fi xewoon. Ñoom ñëpp dinañ leen woo, laaj leen seen responsabilité. Waaye dépôt à terme yii nga xamante ni fi ñu tollu tembe, plus de 140 milliards naax saay, ñu génnee ko ci banque yi, waroon koo dugalaat trésor public, kenn gisul alal bi fu mu dugg. Amadou Ba, responsabilité da nga ko ciy génne. Aly Ngouille Ndiaye, affaire ArcelorMittal bi, nañu accélérer la cadence. Nañu leen woo ci kanamu yoon, parce que chaque jour les mêmes dossiers da nga ciy ñëwaat, am lu ci yokkaat, te boobu ba léegi ña nga xam ne ñoo am loolu lu ñu mel, ñu ngi ci seen i kër toog. Bu ñi génnul woon ba heure bii, bu ñu génn, ñi génn nañu fexe nu ñu leen lancer mandat d'arrêt international, ñu dëkkaat ci réew mi. Mame Mbaye Niang dem na, ñëwagul. Doro Gueye mii ak li nga xamante ne tey jii nii mooy affaire France bi, gëw ma ni dina dellu si waat. Gëw ma ko. Doudou Ka génn na, dem na yoonam. Macky Sall dem na, doomu Macky Sall ga dem na, keneen ak keneen dem na. Léegi nag li ñuy xaar si ñoom mooy mandat d'arrêt international. Te gëm naa ne umul fii ak semaine bii, fii ak weer bii di ñëw, di nga si dégg ay arrestation yoo xamante ne da nga naan vague d'arrestation la. Donc nag Maïmouna Ndour Faye moo yay tiit, moo yay raf, moo yay ragal, parce que moom si boppam, dossier Adji Sarr bii moom, comme kay xamoon na ni dil la, ñàkkul ni dinañ ko ci woo pour laajte ko ni ko yow ndax xamoon nga ni dil la bu yàgg wala yaa ngi koy doog a xam? Parce que dit bu ñuy woo nan la kay couvrir, nga xam ni yow ca jamono jooju loolu dil la. Kon tey ba nga xamee ni dil la, lan moo tax dénoncé woo? Ndax mënuñu laa jàppee ki nga xamante ne mooy complice ci mbir yi. Kenn xamul, kenn xamul umul. Léegi nag li tax mu wax loolu, lii moo ko xam. Te yaakaar naa ne umul, du jour au lendemain da nga ci dégg leneen lu bees lu yees, da nga ci dégg ay arrestation yoo xamante ne da nga naan nii kon lii ñu doon toog di défendre, lii moo taxoon ñu toog di ko défendre. Maïmouna Ndour Faye moom, yaakaar naa ne umul nañ ko def ni ko Yàlla def.
Madou Bu ko defee rek pour loolu daal, coow laa ngi noonu, waaye lu mu ci mënti doon, les hommes qu'il faut à la place qu'il faut par rapport aux attentes des Sénégalais, mu nekk donc menn bëgg-bëgg ñu daal di rendre justice. Waaye lépp loo xam ne tey jii amoon na ci biir réew mi te yoon waxu ci, àdduwu ci, waxul lu ci jëm, bu ko defee rek ñu fas yéene ci jublu, te mu nekk donc une attente boo xam ne maanaam comme ni ko Ndeye Astou Bari waxee rek, dañ leen a yónni te yàqam ci leen. Bu ko defee maître Bamba Cissé, ñu daal di koy féliciter bu baax a baax, ainsi à madame Yacine Fall Bapulo également. Donc ci wàllum tourisme, donc ci la ñuy jeexalee ak li nga xam ne moo nekk remaniement ministériel bi ak ki nga xam ne moo nekk Amadou Ba. Amadou Ba donc député Pastef ci Assemblée nationale, tey ji ñu daal di koy tabb li nga xam ne moo nekk ci ak ministère bu jëm ci wàllum.